Dal leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek naqar ak tiis bi nga xamante ne rek askanu Liberté 6 daal dinañ koy yeewoon ni ki tey jàpp nag démb ginnaaw rek guddik altine bi. Ab immeuble boo xamante ne rek ma nga toll woon ci ñetti étage moom moo daal di màbb. Bu mu mabbee nag, jamono ji am na ci ñoo xamante ne nag 23 victimes lañ ci boobule. 23 victimes nag, ñetti doomu aadama rek daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Yooyu les victimes ñu ngi leen rawale fi nga xamante ne rek moom mooy ci structure sanitaire bu capitale bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne kii di Martial Ndiol, nekk commandant bu groupement d'incendie ak secours numéro 1 bu région bu Dakar, daal dina koy yëkkati. Jamono ji nag am na ñeenti nit yoo xam ne rek dañoo daal di réer, ba waral rek ñuy wuti ay engins yoo xamante ne rek dinañ pare nag pour xoolaat leen bu baax. Li waral nag boobule bâtiment màbb nag kenn xamagu ko, waaye nag dinañu ci ubbi ab enquête ngir xam bu baax boobule ji rek fan la fara. Ñu fàtt leen mbir mu nu mel mi ngi xew ni ki démb, guddeeg démb jàpp tey nag, yemoo ko 30 fan ci weeru janvier bi la. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.